Taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen bal waq, di leen balaq, di leen nuyu ci turu kuréel yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd liggéeyal Serigne Touba ci njiital Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, waaye section wilaya Touba Serigne Assane Mbacké jiite ko ak Cheikh Diop Kellel ak Soxna Fati Xarilo, waaye section Mufatihul Bisri Serigne Cheikh Fall jiite ko ànd ak Serigne Khadim Cissé ak Cheikh Abdou Fall, section daayira Kéré Mbaye ñu koy wax Safinu Taamaan bu sëñ Waxtaan Mbaye Kéré, fédération bi Serigne Thierno Ndiaye jiite ko ànd ak Serigne Aliou Diom mi jiite section Touba ak Serigne Moussa Soxna mi jiite organisation. Section ñaari guddi Ndakaaru ñu koy wax Minanul Baaxil Xaddim, ñu ànd ak Serigne Pape Samb, Serigne Pape Diallo ànd ak Serigne Ibrahima Thiam ñuy teew ci kàddu Serigne Ousmane Mbacké ci coordination Serigne Bassirou Niane ñi nga xam ne comité bii taxaw moom lañ di mandaté woon mu taxaw fi. Yàlla dogal ñu soxla ko fee ca kër ga, ñu nekkal ko fii. Yàlla dogal na ñu joxoon ñu ay barab am liggéey bu ñu doon def loo muy war ñoo toggloo luy tolloog ñetti barigoy ceeb. Suñu borom dogal kuréel yi lijjanti ci seen jaayante ba togg juróom-benn barigoy ceeb mu war a doon fanweeri mbana, ñu togg ko ba noppi andi ko fii. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogaloon ñu woon noonu ñoom lañ war a organiser mu ñaari baas yi fi wilaaya defoon ak yokk wi ak yokk wi ci sow bi ñu war koo séddale ab añ. Ma teew nii ak lenn ci jëwriñ yi ndax Serigne Cheikh Fall a ngi nii jiite section Touba ànd koog Serigne Khadim Cissé. Section Safina Taman Serigne Thierno Ndiaye dafa nekk fii ci séddale bi mook Serigne Pape Diallo dañoo ne ci séddale ba waaye ñoo war na ànd taxaw fii. Waaye kaddu yi bu ñu taxawee fii bokk yi taxaw gannaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba, ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ndax liggéey bi Yàlla bu mel nii képp ku la ci boole war nga koy sant di ko ñaanal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Serigne Mountakha Yàlla na ko fi Yàlla doolee yàggal, Yàlla na ko Yàlla doolee wéral. Bal kalimatu laa ilaha illallah biñ fi fanaane biig, alquran al karim jiñ fi def tey jii, xasideetu Serigne Touba yi ñu war a jàng benn ban maaram lépp lu ci ab yool ak yiw Yàlla na ko Yàlla jot Cheikh Mouhamadou Mountakha. Suñu borom yokk aw fanam ba ku koy xaar Yàlla na nga xaddi, Yàlla na Yàlla may ko mu eggale coleet. Ñii nga xam ne ñoom lañ àndal nag benn bëgg-bëgg képp lañ am ci àdduna muy ngërëmal Serigne Touba, ndax naaj wi tàng na waaye gisuñu ko ngir Serigne Touba, liggéey bi metti na waaye xooluñ lépp ngir Serigne Touba. Serigne Touba dañoo xam ne lam amoon lam doon daj ba am li mu am du ay caaxaan. Serigne Ousmane nag ne mi ngi sant bu baax kuréel yi nga xam ne ñoom lañ àndal, ndax moom kat daa nekk waaye Serigne Mountakha di ko jox ndigal muy jox kuréel yi ndigal, moo xam muy wilaaya, moo xam muy Bisri, moo xam muy Safinatu Amaan, moo xam muy ñaari guddi Ndakaaru, nangu nañ ndax lépp lu ñu leen laaj joxe nañ ko. Ndax li gën a jafe ci joxe mooy joxe sa temps, li gën a jafe ci joxe mooy joxe sa doole, li gën a jafe ci joxe mooy joxe sa alal, te yooyu yëpp def nañ ko. Joxe nañ seen temps, joxe nañ seen doole, joxe nañ seen alal. Ñun niñ ko defee mooy fépp fu wilaaya taxaw, moo xam waañ wala moo xam ci séddale bi la, moo xam ci buntu yi la, moo xam ci ndox ma la, moo xam ci café gi la, fu ab wilaaya nekk xitma ne fa, Bisri ne fa, Safinatu fa Amaan ne fa, maanaam dañ ko séddale mu séddale ko ci lépp lu naan rek ba nga xam ne ku fa gis sa gis fa kenn ka. Noonu lañ ko doxee, maanaam amuñ naan kee yor la kee yor la, déedéet, danoo ànd ci lépp. Boo demee ca waañ wa ñëpp a nga fa, soo ñëwee fii ñëpp a ngi, boo demee ci buntu yi ñëpp a nga fa, boo demee ci café gi ñëpp a nga fa. Kon alxuraan jot boo demee saal boo dem wala mbaar moo dem da nga fa fekk Bisri buy jàng wala Safinatu Amaan buy jàng wala wilaaya buy jàng wala xitma buy jàng. Nii lañ àndee. Kon sëñ Ousmane nee na mi ngi ñaan ci daraja Serigne Touba maamam barke Cheikh Amadou Sakk Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma wa juróom, lépp lu ñu séentu ci bis bii, lu ñuy séentu ci yoonu Serigne Touba Yàlla bu ñu kenn ëppale. Nee na Yàlla bu Yàlla tax suñu yaakaar ci Serigne bi, leen ñu bëgg ci Serigne bi Yàlla nañ ko am, li sëñ bëgg ci ñun Yàlla nañ ko am. Kii mooy Serigne Cheikh Fall, mooy jiite section Touba bu Mufatihul Bisri, mooy mu mottali su ko defee li ci des mbokk yi dégg sëñ Cheikh bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu mbooleem ñi teewlu suñu jataay bi tey jii, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu sëriñ bi ñëpp, di ziar ñëpp rek ci bisu tey bi. Xam ne Sëriñ bi moom moo ko digle woon ngir ak jaamu Yàlla gu mag gu màgg goo xam ne gisuñu lenn lu ko gën a màgg ci kaw suuf, muy jàng alxuraanul karim mi nga xam ne moom mooy waxi sun borom fii ci kaw suuf. Tey ji murit yëpp àndoo di ko def, di ko jàng. Ñu am ci benn pàcc boo xam ne jox nañ ñu ko ci ñun waa Safinatoul Amaan, waa Wilaya ak ñaari guddi Ndakaar ak Mafatihul Bichri. Ñu àndoo tey ji liggéey bi ba agsi fii. Day mel ne Mafatihul Bichri ni muy doxee mooy mbooloo mu yaatu la moo xam ne am na ci réew mi, am na bitim réew. Day mel ne régions yi nekk Sénégal yëpp foo fa dem rek mbooloo Mafatihul Bichri mi ngi fa. Soo demee bitim réew, Italie, Amérique, fu mu mën a doon bari na ci foo xam ne ña nga fa. Ndigal li day nekk ndigal loo xam ne Mafatihul Bichri benn kàddu ci lay dox. Su ndigal li wàccee day dem ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ji, muy sëñ Xaadim Jóob mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Su ko defee moom fa ña féete côté boobu rek ñooña la ñuy dox ndigal ngir ñu ànd nag liggéey ba liggéey ko. Tey nag comme Touba la féete, moo tax section Touba ñoom ñoo ko ànd liggéey bi ak waa wilaya, organisation Touba, culture Touba, saytu njàng mi nga xam ne ñoo yor njàng mi Touba, ñëpp àndandoo tey jii ñëw ci sëñ Xaadim Cissé mi nga xam ne bokk ci jëwriñi daara ji ak sëñ Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne moom moo jiite organisation bu nationale. Tey jii mu teewal fi organisation Touba ànd ak ñun liggéey bi. Démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, noonu lañ ko defee. Kon tey section Touba ñoom ñoo fi teewal bépp section daara Mafatihul Bichri. Waaw, jàngat bi ñu ci def mooy dañuy xam ne sëriñ bi nammuk sëriñ bi lépp lu mu bëgg rek day am. Ndax wilaya ak Mafatihul Bichri ak Safinatoul Amaan soo waxee lépp Daaru Xudoos la. Day mel ne comme nag ay tur la rek, waaye mbooloo yi mel na mbooloo lañ. Sëñ Ibra Kan mii doon wax, ñu ngi ko ci sant bu baax ci yaatal goo xam ne mi ngi koy yaatal ak boole goo xam ne saa su ne mi ngi boole mbooloo mi lu mu mën a am. Te it sëriñ bi noonu la ko bëggee, ndax it mbooloo moom lu nit am doole am doole, heure boo booloo rek sa doole gën a yokk. Moo tax section yi biñ booloo àndandoo njëlbeen ko ni ko sëñ Ibra waxee def ko muy bis bu njëkk ba, ci lañ gis ne lii mooy bëggug sëriñ bi. Ndax sëñ moom su bëggee day am fu mu ko jaarale, waaye ku ne xam na ne lii du xalaatum nit, waaye xalaatum sëriñ bi la. Biñ ci demee ba ci biir xam na ni xalaatum sëriñ bi la, donte da koo jaarale ci ay nit nag ñu xalaat ko, waaye biñ ci paree xam nañ ni xalaatum sëriñ bi la. Kon nag moo tax boobu ba léegi ñuy ñaan suñ borom téyel ñu mbooloo mi ak ànd bi, ndax bañ ko dalee ba léegi heure bu Mafatihul Bichri xewee dara mbooloo yëpp nañ ko teewee, heure bu wilaaya xewlee mbooloo yëpp nañ ko teewee. Day dem ba léegi sax heure bu wilaaya xewlee day mel ne dañ naan nañ wax Mafatihul Bichri luñ ci war a def rek ñu def ko ci, ñu nit noonu. Kon loolu nag mooy ànd boo xam ne ñu ngi koy def ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba képp tax, ci ànd bi tamit Serigne Touba rek a tax, muy ànd bu leer, ànd boo xam ne ànd ñu ko ngir lenn lu dul sàkku ci ngërëmal Serigne Touba ak mbégtam Serigne mi nga xam ne moom lañ def, moo xam ne heure buñ ci paree kenn ku ne delluwaat ci sa daara àndandoo continuer liggéey ak sa mbooloo. Suñ demee ba Serigne bi wootewaat lu mel nii nag ñu àndandowaat mbooloo yëpp nekk benn ba keroog woote bi jeex. Waaw, loolu ñaxa ca mooy li ñu wax léegi nii, ndax day mel ne soo dukkee gone yi tout tànk yi ñoom ñor wàllu organisation bi, ñun ñëpp jëwriñ dañuy nekk di superviser rek, mais tout tànk yi ñor organisation. Loolu lañ ca jublu mooy nampatal leen ci ànd bii, ñu xam ne ba ilaa yawmi diin suñ demee ba ñun mënatuñ ko wala nekkatuñ fi tamit, ñoom danañ war a xam ne lii moom mooy li xam ne moom la sëriñ bëgg, ca lii moom war a wéy. Kon loolu ñu ngi koy def suñ kemt lay kattan ni ko wilaaya defee, ñaari guddi Ndakaar di ko defee, Safinatoul Amaan di ko defee, Bichri tamit noonu lañ koy defee. Loolu daal ñi ngi ñaan sëriñ bi téel ñu ànd bi daal, ci xam ne rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax, te jàpp nañ ndam rek a ci am ndegam soob na Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, barakat Seexul Xadiim. Ci kàddu gi seen mbokk Thierno Ndiaye di wax ci turu fédération Safinatul Amaan, waa kër Serigne Moustapha Mbaye Kéré, composé ñetti section: section bu Bawal, Serigne Gor Diouf jiite ko, section Dakar, Serigne Mayacine, section Touba, Serigne Alla Dia. Yàlla dogal lii Serigne Mountakha am ci bëgg lu baaxam ak roy ci Cheikh Mamadou Moustapha ci ak bëgg benn woote woon bi, yaakaar naa bee 3 at ñu koy ànd ñu ñeenti ñi muy wilaya ci jàppandal ak Serigne Ousmane Ba Gaïndé Fatma ak bëgg lu baaxam ak Bichri ñaari guddi Ndakaar ak Safinatul Amaan, di loo xam ne Sëñ Muntaxa mi ko def lim ci jublu mooy tinu Yàlla rek, te tinu Yàlla dara jiitu ci benn. Loolu nag dafa ñoo yóbbe ci ku ci xewle ci ñun ñeenti ñi sa moroom def ko, te liñ ko waxee dara génn ci Daaru Xuddoos, ndax boo demee sëñ Jeng mi jiite ñaari guddi Ndakaaru léppam Daaru Xuddoos la, Bichri mi sëñ Xaadim mi ak ñi ko jiite lépp seen Daaru Xuddoos la. Ñun ñii Sëñ Moussa Mbaye Kéré léppam Daaru Xudoos la. Kon daa mel ne daa boo xool lu war a ànd mu boole leen. Loolu nag ñu sant Yàlla bu baax. Mu mel ne nu koy bëri waxee rek, section bi liggéey ndigal bi mu ñëwee ci ñun, dañu koy wàcc section Touba ci njiitu suñu àll ba. Ndax boo bëggoon na woo Bawal, woo Dakar, dana xat lool ci ñoom. Te ko am na cellule bu ne fii di ko taxaw, loolu moo tax ñu wàcc ko ci ñoom. Ñooñu nag déployé seen moyens yëpp ak seen commission yëpp. Boo dee culture ña nga ci njàng, bu dee communication ña ngi ko ànd, bu dee social aussi noonu, bu dee organisation ñu ngi ci liggéey bi. Kon lii daal moo doon sababu jotaay bi ñu ànd. Di sant suñu taxaw bu baax nag, di ko ñaanal lii mu def, li mu ci jublu muy tawfeexi sëriñ bi rek ñu am ko ci, Yàlla nañ dajeeg moom ñun ñëpp. Lépp lu ci waay jëf wala nga xalaat ko ci wala nga ñàkk ko ci, Yàlla na la Yàlla fay. Te lii moom mu yàgg fi lool te wér, ñu nit ñu yàgg koo def di ko defal. Ndax lii loolu rek la jublu ci ñun, ñu bennoo am njariñ. Ndax aljamaatu rahma mooy li ñëpp xam. Bu nu suñu soir daa ko ne li bu ngeen bennoowut, saa yu ma xëyee damay ne ci lu leen benn la. Bu ngeen bennoo nag, xéwal Yàlla dana dott ko ci moom. Loolu dama koy joxe misaal lu bëri ci Màggal Tuubaa. Fi weer safar bu teroo, kenn ku ne li ngi amal sa morom ci yiw moo tax yëpp yëpp ay xéwale. Bu weeru safar jeexee, ñi ku ne kenn defal ci say biir bopp. Loolu laaj waaj nga ne ko non, sa tey affaire bi kiiwut. Tab ji ngay tabe ci weeru safar mooy waral xéewal yi dotteeku. Kon buñ bennoo rek Yàlla dafa ñu tawfeex. Ñi ñaan suñu borom bind bii ñu mokkal ko muy bennoo di jëriñante te ñu sax ci nag ala kulli haal. Jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Ousmane ñu ngi koy sant bu baax ci bëgg lu baaxam ak muriteem ak saadixeem ak léppam daal. Ñun daal ñu ngi ñaan li Cheikh Modou sëñ Cheikh Mbacke defoon ci daayira mii, Yàlla na ko Yàlla fay lool. Ndax loolu bu ñu jëriñoo ci daayira rek sëñ Cheikh Mbacke tax. Waaw, loolu moo wax naa ko ci ubbi gi. Ndax wilaay moom avant tout danoon jaxasoo woon. Sëñ Xaadim mi magalu Kéré gu jot day mobiliser mbooloom ñëw Kéré. Waaw, ñaari guddi Ndakaaru dañ koy def, ñii moom da leen ca fekkoon. Ñu ne lépp lu nu xewle ba ci seen tegu xeer wi ñu doon teg, ñu ñaan suñu borom yegg la daara ja, teew nan fa. Commission culture bi nga xam ne loolu la concerné moom lañ teewloon. Ñaari guddi Ndakaaru it bu amee cellule bu féete Ndakaaru, ñoom ma Yacine Diouf ak secrétaire général ba suñu Aliou Mbengue, ñoom la ne yoon ñu teewal ñu foofa. Kon loola maanaam Sëñ Muntaxa gën a ñëw ci dimbali, ndax waroon noonu sax ba mënuñu ko waxoon, waaye bu mu ñu ko waxee nag lañu gën a raw. Wilaaya ñoom danoo yàgg ñoom. Waaw, ku xam wilaaya xam ak Safina Rahmaan xam ne ñoom seenu jaxasoo jiit na, seeni bagage lu ñu soxla ñu koy jël, ñun suñu bagage ñu ko soxla ñu koy jël. Te loolu ñi ngi ñaan mu dem ba ci kuréel yëpp, parce que ñun moom alal Sëñ Tuubaa rek lañ doon. Kenn koo ci làmb xol bi Sëñ Tuubaa rek ngay daj. Kon Sëñ Tuubaa moom nag nga xam ne moom lañu jëfal, kenn ku nekk loo am Sëñ Tuubaa la ko may. Kon ku ci soxla sa morom rek, Sëñ Tuubaa mën naa jàpp ne daal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.